Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération: Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex: Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey samedi 15 janvier 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd ak waa Mbirkilaan FM ci Saloum, di ci ànd ak waa Vice FM ci Gambie, di jëmoo ak Babacar Sarr. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di nuyu seeni auditeur, di nuyu tamit ki nga xamante ni moom moo di Abdou Dramé. Ñu ñëw ci journalu sunu lamb ak journalu Record. Commencé ko ci journalu sunu lamb bi. Journalu sunu lamb xëy fësal ki nga xamante ne moom mooy Baboy, Tapha Tine, Gris Bordeaux ak Lac de Guiers numéro 2. Ñoom ñi nga xamante ne instant bi dañoo raté li nga xamante ni moo leen doon may chance pour ñu nekk roi des arènes bi. Journal sunu lamb ñëw na ci loolu, waaye ñëw na tamit ci li nga xamante ne moom mooy programme week-end bi, combat yi nga xamante ne war nañ ko ci amal diggante Dakar ba Thiès. Journal bi nag, ki xalima ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Koné, depuis New York lañ koy commencé. Article bi nga xamante ne tey moom la ñu xëy fësal, mu nekk ci xët bu njëkk bi. Mu mel ni mbër yooyu nga xamante ne dañoo ñàkk chance bu nekk roi des arènes, wala boog raté nañ seen chance bi nga xamante ne moo leen doon may roi des arènes. Ci Baboy lañ koy commencé. Moom jàpp na ne moom Baboy moom nekk mënatu la nekk li nga xamante ni moom moo di roi des arènes, gannaaw ba nga xamante ni doon na ko ut ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Yaxya Jóob Yékini. Yaakaar naa ni mu waroon a nekk mois de juillet, wala boog mu nekkoon 2007 ak 2008, ñaari nga xamante ne tase ne ak moom yëpp, maanaam chance bi nga xamante ne amoon na ko ci digganteem ak Yékini raté na ko. Moo tax mu jàpp ni Baboy moom mënatu la nekk li nga xamante ne moom moo di roi des arènes. Ba léegi rek ñu des ci ñi nga xamante ni ay roi des arènes la seen waa gox di xaar ci ñoom, mu mel ni Tapha Tine, gannaaw ba mu xamante ne moom tamit sàkk woon na ko ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2 le 2 juin 2013, mu nekkoon combat royal, mu raté loolu nga xamante ne moom mooy occasion bi. Moom Tapha Tine nag dafa mel ne am na beneen chance bu nga xamante ne moom moo koy xaar pour mu nekk li nga xamante ne moom moo di roi des arènes, ndax diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ku ne xam na ne combat royal la ñu bëri, waaye bu ñu tàqali ko tamit Tapha Tine war na faa mën a am adversaire pour dem xëccuwaat li nga xamante ni moom moo di couronne bi. Lac de Guiers numéro 2 tamit moom dafa mel ni war naa wane bu baax a baax a baax li nga xamante ni moom mooy visage am. Loolu la Abdoulaye, loolu la Mamadou Koné wax ci journal bi nga xamante ni moom moo di journalu sunu làmb, ndax Lac de Guiers numéro 2 mosul bëre combat royal. Gris Bordeaux moom tamit bëre na combat royal, waaye wane wu ca boppam. Digganteem ak Yékini la woon le 26 juillet 2009. Moom bañ bëree nag, Yaxya Jóob Yékini daf ko daan, mu daal di raté li nga xamante ne moom moo di occasion bi. Mu mel ni Gris Bordeaux moom, journal sunu làmb la mu ñu wax daal mooy tigre la ba nga xamante ne waneegul boppam bu baax a baax a baax ci écurie Fass. Ñu des ba léegi ci journal sunu lamb ak li nga xamante ne moom moo di programme bi nga xamante ne moom mooy am ci weekend bi. Mu mel ni suba ci dimanche bi, fële ca arène nationale, Caatu Yoof war na faa bëri ak ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Mu mel ni combat la bu nga xamante ni combat bu nar a tàng jër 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 la war a nekk. Assane Ndiaye moom moo amal boobule combat. Moo tax ki nga xamante ne moom moo di Iba Kane ñëw ci programme jour bi ak combat préliminaire yi ba ci combat spéciaux yi. Moom Youssou Ndour jóge ci victoire digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Bébé Julde, waaye su ma juumul sax ñoom ñaar ñëpp Bébé Julde lañ mujjee daan, moom Youssou Ndour ak Caatu Yoff. Mu war a nekk nag combat technicien dëgg-dëgg. Suba lay am fële ca arène nationale. Beneen mi nga xamante ne suba lay am fële ca stade Iba Mar Diop, journal sunu lamb ñëw na fa. Mu mel ni combat revanche la, leeral la tamit ci diggante ambulance ak ki nga xamante ne moom moo di armée. Mu war a am fële ca stade Iba Mar Diop, drapeau Bakkan Seck ak Jéeri Ngone production. Mu war a nekk dugg seen bu njëkk ci li nga xamante ne moom moo di làmb ji. Ñii moom dugg nañ bu yàgg-yàgg, moo tax ñu war a wane boobu seen bopp tey ci samedi bi, di waa Rente DKR. Ñu war a ñëw tëgg combat boo nga xamante ne nu ko journal bi waxee rek, la force face à l'expérience. Mu mel ni tey lay am léegi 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 fële ci stade Iba Mar Diop. Iba Kane ñëw na ci loolu rek, indi daal indi ñu tamit li nga xamante ne moom moo di programme bi. Grand combat war a dox ci diggante Bour Sine ak ki nga xamante ne moom moo di Ngeer bu Tay Shinger Obali mi ngeen xam ci bëre simple bi, moom ak Hôtel Dior bi ngeen xamoon ca bëre simple ba. Agogo dana fa bëre tamit ak ki nga xamante ni moom moo di Bébé Guy gi réparé école de Pape Kane ak ki nga xamante ne moom moo di Albarka Kéré ak yeneen sept combat.
Yu saf-saf fële lay amee ca stadium Iba Mar Diop. Leneen la nga xamante ne tamit dana am ca arène fële ca Thiès, Sidi Diakhaté war koo amal, muy Tonnerre bu Pikine ak ki nga xamante ne moom moo di Lay Pythagore. Moom tamit dafa mel ni lii défi la ci ki nga xamante ne moom moo di Lay Pythagore, gannaaw ba mu jógee ci defet digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di ñaq jariñu. Boobu léegi bëriwul, am na chance su bëriwaat tey moom ak Tonnerre. Tonnerre jógee ci victoire saison passée digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Tidiane Faye. Loolu yëpp ay programme la yi nga xamante ne dina am ci weekend bi. Mu mel ni weekend moom dana saf sàpp ak làmb. Na muy safee ci la bëre simple bi, noonu lay safee ci bëre dóor bi, ndax gaal gi tamit yaakaar naa ne 2 millions moo nga fay doxantu. Waaye fële nga xamante ni moom moo di Adrien Senghor nag, ci dimanche bi 1 million moo ngi fay doxantu. Fële ca Tiwaawoon tamit ci samedi bi 1 million 500. Mu mel ni deuxième journée Ndiambour Production ce samedi, ki nga xamante ni moom moo di Robert Ndiaye ak Thiat, fële nga xamante ni fële ca Mbour lay amee. Waaye loolu tamit lutte avec frappe la. Mu mel ni daal weekend bi saf na sàpp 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 ak li nga xamante ni moom moo di làmb. Kii tamit defoon na journée bi saf sàpp, muy Ibrahima Diop borom Kajoor Production. Dimanche passé doxoon ci diggante Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior. Mu mel ni moom dugg seem ci làmb, macha Allah, réussir na ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Jigaan ak Mbaye Guèye Junior le 19 février la. Ki ko tëgg nag moom moo di Serigne Modou Niang, le promoteur des espoirs. Moom tamit le 19 dina ñëwaat. Malick Niang moom sauvé nañ ko. Kan moo ko sauvé? Xanaa moo gën mi nga xamante ni moom moo ko jox combat MMA, mu war koo amal digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Diouf. Ñu koy xaar le 21, incha Allahu rabbi lay am boobule combat. Journal bi samp ab laaj ci ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès, gannaaw ba nga xamante ne am na ndam lu rëy ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Ndoye. Journal bi samp laaj bi di la quel adversaire pour Sa Thiès? Nee na Bombardier moom Sa Thiès keroog nee na moom la gën a soxla, waaye ku mu mel ni Garga Mbossé ngi fi, ku mel ni Yékini Junior nga fi ak ñeneen ak ñeneen. Moom Sa Thiès daal ak lu mën a xew, journal suñu làmb samp na laaj di laaj kan mooy adversaire am. Journal bi tamit am na taxaw seetlu bu mu def ci Malaw Seras mi nga xamante ne moom moo di mooy encadré ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé, ba fu mu dugg mu dugg, fu mu génn mu génn. Journal bi ñëw na ci loolu, ñëw na tamit ci open press bi nga xamante ne Youssou Ndour amaloon na ko, di wax ñi nga xamante ne absenté nañ: Lac de Guiers numéro 2, Gouye Gui ak Balla Gaye numéro 2. Ki nga xamante ne nag heure bu ñu teewlee mu ñëw mooy Alioune Seye numéro 2. Moo tax journal sunu lamb di ñuy wax Alioune Seye 2 toujours présent ci li nga xamante ne moom mooy li waa Guédiawaye di xewle. Loolu la ñu journal sunu lamb ànd. Ñu jóge ci journal sunu lamb, ñëw ci journal bi nga xamante ne moom moo di journalu Record. Mu mel ni défaite interdite la wax ci diggante Bour Sine ak ki nga xamante ne moom moo di Nguer bu Zap. Défaite interdite pour Bour Sine. Bour Sine moom défaite baaxul ci moom, waaye confirmation la ci ki nga xamante ne moom moo di Nguer bu Zap. Hôtel Dior ak Obali tamit mu nekk combat spécial bu rëy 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 rëy. Mu mel ni daal programme bi nga xamante ne moom mooy am ci weekend bi, ni ci journal sunu làmb ñëwee, noonu la ci journalu Record ñëwee ci xalem ak Assane Waalo Guèye. Noonu la ñëwee tamit ci li nga xamante ne moom war a am fële ca arène nationale diggante Youssou Ndour ak ki nga xamante ne moom moo di Thiatou Yoff. Mu mel ni yooyu yëpp ay bés la nga xamante ne ay wala boog bés la nga xamante bés la bu nga xamante ne amateurs yi dinañ ci màndi làmb. Loolu leen andiloon, mbokk yi bàyyi xel luttetv.com yëpp, fu waaye mu ne nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Di nuyu nag groupe Lutte TV, namm naa leen, ñoom Tuuti Yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Abdou bu xarañ loo laay bu def Mame Balla Gaye. Du ma fàtte tamit ki nga xamante ne moom mooy Moo Ndiaye, directeur série Madeleine, maa ngi lay bëggee bu baax. Pape Ibnou Bara, maa ngi lay bëggee. Di nuyu coach su Jabong Maymuna Tall depuis Mauritanie, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko ziare. Di nuyu Boynar Fëgala Faqman Ramdan, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, ndax temps yi moom damay wàññi sànni xeer yi ba ci kanam, ndax yat bi moom dama koy nëbb rek. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy fàqmaan yëpp, ñoom les deux, ñoom Mëppool, ñoom ñëpp a fàq ba fàq jotee dañoo fàq. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Cheikh bu Wàlla, mon ami, mon frère, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di la ziare. Di nuyu tamit ki nga xamante ni moom moo di Pape Sène, doomu ndey Liir Jaan, maa ngi koy béggee bu baax. Mobile fàq na moom tamit léegi ci fàqmaan yi la bokk. Maa ngi béggee ñëpp ak ñi nga xamante ne nag ñooy commentaire chaque jour ci li nga xamante ne moom moo di revue de presse bi ak vidéo Lutte TV. Cheikh Bass Kër Massar, doomu ndey Pape Demba ak Ama bu Malika, maa ngi koy béggee bu baax a baax moom Cheikh Bass. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Mor Diakhaté depuis Brésil. Waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ne moom moo di suñu père Ndongo Cissé, borom Gàmbi, di ko ñaan. Di bëggee ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous lundi incha Allahu rabbi ci beneen revue de presse. Waaye nag bu leen ko fàtte, combat yaa ngi ñëw mois de février bi, di ngeen am ay combat yu neex a neex a neex a neex, ndax le 27 février ci la Mbaye Guy gi war a bëre ak ki nga xamante ne moom moo di Zarko. Waaye le 27 février ci la Ada Fass war a bëre tamit ak ki nga xamante ne moom moo di Ada Fass ak ki nga xamante ne moom moo di Jokkel bu Keba Kanté. Rendez-vous bi lundi la, incha Allah.
Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération, Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.